Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Mami Cobra, sa xuloo beeg Maam Njaay ba daal saytaane nga ko jiiñ. Saytaane daal moo amul ndey ak baay, nga ne saytaane moo leen jaxase. Yéen a yabaate nag, waxante seen jooma sàll ba seen xol sedd. Paa ba dugg di la laaj, nga ne ko xuloowu leen, da ngeen di théâtre. Yow congaan di def ak yow interview, laaj la, nga ne saytaane moo ñu jaxase woon. Yéen du ngeen bàyyi bu ngeen defee li ngeen di def rek teg ko ci ginnaaw saytaane gi. Pour lan? Fan ngeen ko teg? Yéen ngeen doon ay mag yi jëm yu réew, impoli, saytaane fimiste, rambaaj. Saytaane yi kay mooy yéen ñaar. Saytaane xam nga nit laa ki noppam. Yéen ñaar la, yéen ay saytaane yi. Bu leen ko jiiñ kenn, kenn jaxasewu leen. Yéen a arrogant, noonu ngeen mel. Yéen noonu ngeen mel bi ngeen juddoo ci rux ngeen juddoo baal ya rux mooy rux yooyu nga xamante ne ñoom lu ñu bëgg a wax dañ koy wax. Bul jiñ saytaane xuloo bi de, saytaane jaxasewu leen. Yéen a doon ñaari saytaane yi xuloo seen xuloo. Bu ngeen buggee juboo nag, juboo leen rek, mais bu leen ko jiñ saytaane. Dégg ngeen? Bu kenn génn naan saytaane ñu jaxase. Ah, Mami Cobra moo neex. Mu ne moom, ah, yaayam dafa bëgg Maam Njaay, xam nga dafa sax rus. Yow ba nga xamee ne sa yaay daa bëgg Maam Njaay Savon, Maam Njaay Savon am kóllëre ñëw ba sa kër, ngeen toog waxtaan, nga présenté ko sa yaay. Yow yaa xayti mu laanaa lu ngeen di xuloo, ngeen xuloo nag ba àddina yëpp jéppi leen. Ngay def sa interview ne saytaale leen jaxase. Fan ngeen ko teg? Saytaane daal moo amul ndey ak baay daal nga bëgg ko kaa jiiñ. E mami, sama xarit nga, dama laa bëgg, waaye boobu moom d'accord ma, déedéet, du ma d'accord ak yow ngay jël saytaane di ko jiiñ xuloo bi. Yéen ñaar yéen ay saytaane fi mister rambaaj yi, amul keneen. Nee naa la benn brefin bu ndaw rek bu ma doon def la noonu. Maam Njaay, teraanga àddina bët, waaye yaa ngi ci juróomi oto di ko ndamoo. Am na ñoo xam ne ay xantambay lañu yor. Xantambay, xam nga ku yor xantambay amagooloo changé. Mu am ñoo xam ne ñu ngi yootu muy të, waaye yow doo sedd ñiy yootu muy të. Ñi nga xam ne ñu ngi yootu muy të amaguñu, doo leen dimbali nag. Yow yaa ngi ci cinq di ngar-ngari ne cinq nga am. Am na ñoo yaayu sëñ Fàllu nag yaa neex, man dama laa bëgg. Yaayu sëñ Fàllu, gayndeeg jaaykatu xeesal yi, moom laay wax. Maam Njaay Savon nee na am na cinq voiture. Maam, am na ñoo xam ne Jakarta la ñuy jël, ñii di jël Njaga Njaay, ñii di jël car. Mu am ñoo xam ne ñu ngi yootu suba ba ngoon, ñu ngi wër di dox, xoola te gisuñu ku leen may sax xanta mbay. Mu am ñoo xam ne ay xanta mbay la ñu am, musuñu koo changé. Waaye yow boo amee juróomi oto doo ko dawal rek, wala teraanga àddina bët la, foog nga wone ko. Ah waa, kon baax na. Comme teraanga àddina bët la, woneel say oto nag, woneel say oto, defal lu la neex, lu la saf. Mais nag sa xuloo beeg Maam Njaay bu ko kenn jiñ saytaane. Yéen ay ñaari saytaane fi mister rambaaj yi. Kontaan nañ nag ci yow, di la ñaanal rek nga daal di dawal oto yi ci jàmm ak salaam, ndax yow gaynde jàmbaaru jigéen nga, mën ngaa liggéey, gaynde nga. Lenn daal mooy sa cat, mooy boo jàppee doo bàyyi, fokk mu dagg. Loolu rek mooy sa cat. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Birima. Birima yaa neex nag. Birima, yow song kii ngay joomaay ngay minimiser. Xanaa xamoo Yàlla lu mu gën a bañ ci àddina? Kuy déstabiliser sa moroomu nawle la gën a bañ. Yow maa ngi gis sa benn vidéo nga génn nga ne joomaay mii, fekk joomaay boobu mu ngi nekk xale, gën a nekk xale, nga ne du ma sa doon président parce que xaw ma lan ak lan ak lan. Yéen mënu leen a bàyyi di wàññi nit, parce que joomaay séeréer la, du Dakar waa, parce que joomaay juddoowul Dakar, parce que joomaay ah daal moom ca village ba la dëkk. Waaye tey ngay xam ne nag, xoola borom bët bu rëy bii mooy kun fa yakun, te li ko neex rek lay def ci nit. Joomaaya lay jiite far la force doole mbaam, nga bëgg ko nga nangu ko, mooy doon sa président di jaa di daagu ca palais ba. Sénégal soxor ngeen, iñaan iñañati, saytaane ngeen, fimiste rambaaj, buggu leen kenn. Waaye joomaay mi dama bëgg ngeen jéem kaa bëgg rek te xam ne mooy seen futur président, mooy daagu ca palais ba di def di dindi nar fee soppi nag lépp loo xamante ne ni baaxu fi woon. Xaa kon ay wax day jeex, supporté leen ko nag, teel a nangu dina yombal lool ay duma. Eela kama sala naxira toy sa sabali.
Bref, léegi nag nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci joojo mi nga xamante ne moom mooy jaay diw yu baax yi. Joojo gis naa ko benn vidéo muy expliquer ndaw si ni mu jëlee kontam di ci jaayaat. Mais sénégalais yi ñoo soxor. Yow nga jël kontu jàmbur ba pare nga demaat di yàqaat deru joojo naan joojo li muy jaay baaxul. Fan nga ko teg? Yow xanaa boo jëlee jëfu jàmbur nga jël ci dund, boo ko jëlee di ci dund, mais xanaa nga am mën a am ngor sax, mais nga ne yow joojo li muy jaay baaxul, yow li ngay jaay moo baax. Waaye tey nga xam ne joojoo lu ëpp bopp. Gis nga borom ndey ju liggéey fi mu toog lay liggéey lay toog di gis yow yi nga koy def, ah, di gis yow yi nga koy def, mais dafa dal ànd ak tekk ak tey. Boo nee tekk tekk woon la yoon, te ci loolu lay dox. Sénégalais yi bëggante leen, yéene wante leen jàmm. Lu tax mënu leen a bëggante? Yéen président sax da ngeen koy fal sax di ko fakastal ak di ko faagaagal, du ngeen ko bëgg. Fan ngeen ko teg? E Yàllaay may ñëpp nag, Yàllaay fale. Gis nga Yàlla bu falee njiit teg ko fa, dangay nangu. Boo nanguwul xoola, boo ko nanguwul dangay sonn. Man Boubacar Diallo sama xarit boobu sax ñu ngi koy génneel ay vidéo yoo xam ne man yooyu c'est honteux. Yow Boubacar, lu la jaral loolu? Yow tamit Boubacar Diallo borom ITV, yow nga xam nit ñi dañ la bëgg, respecté la, fonk la, teg la sa place. Yow lan ngay dugg ci gaam yooyu? Yow it Boubacar, bul dugg ci gaam yooyu. Gaam yooyu bu ci dugg du sa gaam. Gis nga ni dangay xam sa bopp, nga xam fi ngay teg sa tànk. Encore une fois, maa ngi gis Fatou Waré mi ngi naan chaîne Wally du ma fa fecc, waaye chaîne Youssou Ndour du ma fa fecc. Wax na dëgg. Gis nga nit dangay xam sa bopp. Am na foo xam ne boo fa demee ñu lay xeelu ak di la tuutal, bu fa dem. Mu ne moom chaîne Mama Kiné Lam lay yéeg di fecc. Dafa wax dëgg, loolu ci xam sa bopp la bokk. Moo yem ak nit di xeex pour jël pour nekk président, nga di ko sànni ay taraag ak di ko wax ay wax yu ñaaw ak di ko déstabiliser. Bàyyi leen di xeebaate, parce que Joomaay village bala jóge rek ngeen bëgg ko xeeb. Gis nga ñi jóge village doon ay villageoise ñoo gën a tekki ci réew mii ñu nekk, ñoo fi doon président, doon fi ministre. Xanaa kay dañuy dem ba benn instant ñu daal di beew. Mais bàyyi leen nit ñi tamit ñu liggéey, bàyyi leen nit ñi. Joomaay yéegagul sax, ku nekk a ngi wax balaa maa dee ñale toog fee naan moom kay woowul papaam, papaam géej na ko gis. Yaa xëcc laa naan lu ci suñu yoon. Lan mooy suñu yoon ci vie privée am, ci ay parents wam ak yaayam? Joomaay dañ ko fal mu nekk président, jéemuñu ñun suñu yoon nekkul ci la mu seq ak waa këram ak ay papaam ak ay yaayam. Nit ñi bàyyi leen, dee leen maandu. Maandu dafa am solo. Te gis nga nit bu nekkee président, Yàlla teg ko ca kaw, da nga koy respecté, respectante leen. Joomaay président lañ ko fal, faluñu ko koo xam ne fu mu dugg wala fu mu lii dañ koy lijjanti. Lijjanti wuñu ko, ku ko woo, ku ko woowul, ku ko wax, ku ko wax. Maa ngi gis Bara no stress def ci vidéo, mais il a parfaitement raison. Yéen lu tax ngeen munu leen a respecté nit ñi te jox leen seen àq ak seen yelleef? Gis nga nag munu leen wax a wax a wax a wax ba joomaay mii jóge ca séeréer ya du leen jiite, da leen di jiite far la force doole mbaam. Gis nga ni Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar nekkee ci réew mi yor couronne bi di woy mook Viviane ma say sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan e xoola joomaay noonu la koy nekkee, kenn du ci mun dara. Respecté leen nit ñi encore une fois, te ngeen jox joomaay gëddam ak àqam ak yelleefam. Man je suis apolitique, sama yoon nekkul ci politique, mais dafa am loo xamante ne nii dafa ñaaw. Sama vidéo xoola bere fag yàqay timulaana waru ko woon a am. Ah, doy na waar. Hello guys, yàqay timulaana jàmbaaru jigéen jee mën a wonewu. Maam Njaay boo jekkoo del baale, am nga juróomi oto, am ñoo xam ne ay xantambay lañu yor, xantambay yi def na ay at sa mënaguñu koo changé, am ñuy yootu amaguñu fu ñuy dem, Jakarta la ñuy jël wala taxi. Seddal ñooñu nag. Ah, dama ne Maam Njaay teraanga àddina bët, waaye boo jekkoo del baale. Juróomi oto nga yor, am ñoo xam ne xantambay lañ yor, xantambay yi ñu ngi ko yor ay ati at mënaguñ koo changé, am ñoo xam ne ñu ngay ñoddi muy te, ñuy ñoddi muy te, di ñoddi muy te, doo sedd ñoo ñoo tamit nga génn rek naan sama juróomi oto yi. Maam yaa bari tiitar nag, bàyyi sëñ Fallou yaa bari tiitar. Boo jekkoo te del baal gaañi. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana du ko am. Mayal ñi yor xantambay yi ba ñu am ba pare. A doy na waar.